Ci waxi mag te dellu siwaat.
Jërëjëf waa Régie, ñu gërëm leen bu baax a baax ci élément yu am solo yi nga xam ne jot na fee jàll. Dañuy àndandoo ak Serigne Makhtar Seck Mboro ci beneen message boo xam joxe na ko, muy message bu am solo. Tey nag sama caxu tey mooy loo xam ni dañ koy utiliser, waaye heure boo ko tuddee mu jox la benn mbir ci géej, jox la lenn itam ci nduggum jigéen, nduggum togg. Waaye boo ko boolee benn tur lay doon. Waaye boo ko boolee da lay jox benn mbir ci géej, joxaat la itam beneen mbir boo xam ne ni ci togg lay dem.
Bu dee mbir bi ci géej bi jën lay doon.
En tout cas daal boo ko tuddee foofu la lay jox. Waaw, moom daal heure waaw, heure boo ko tuddee lenn li dem ci géej, lenn li dem ci lu nit li jigéen di togg. Boo ko boolee nag muy benn baat boo xam ne nit da koy jëfandikoo.
Boo demee nag Ñu koy utiliser ndeysaan.
Waaw, xalaat leen ci bala ñu cee ñëw. Pawanta mel ni tel naa jaaxle. Ñu dem régie seet déglu sëñ Maxtaan Seck Mboro dellusiwaat.
Yàkkamti, ñàkk a maandu. Ku sol daal lu baax te àggoo ci mbaax, ñett rekk ay tee nga àgg: yàkkamti, ñàkk a maandu, gis sa bopp. Soo yàkkamtee ñàkk ñi muñ, soo maanduwul ñàkk ñi maandu, boo gisee sa bopp ñàkk ñi am fayda. Barke boo ko riñaanee mu jatt la, wërsëg boo ko forcé mu dëpp, daraja boo ko sàkkulee sa bopp mu sonal la. Ci ñetti point la juddoo. Ñépp doomu aadama lañu. Ku juddu dib liir, ku deeni cell. Wuute gi nit ñi wuute nag juróom benn wuute la. Dañoo wuute nu ñu juddoo, wuute fu ñu juddoo, wuute nu ñuy wute, wuute fu ñuy amee, bu ñu wutee ba am, wuute fu ñu koy dugal. Loolaa lay xamal ni la bu ñépp yeman kenn du tawat kenn soxla. Jamono ji nu nekk nag jamono njeexaat la, jur la taamoo sa tool bàyyi. Làmbal foo daje sa teraanga te man faa jaamu Yàlla, su la fa Yàlla bàyyee toogal. Loo jige jige say bokk te takku woo, ku takk teggi la. Waaye loo sori sori say bokk te takku, ku ca takk tekki seeg yow. Bii jamono nag boo bokkee ci askan wi yaatu te amoo xaalis, mbooloo moo dëgmal say bokk ëpp ca, loo dee ni waxuñu la ko, dañ laa seen.
Muy message bu am solo boo xam ne nii lu mat a bàyyi xel. Mu ne ku sollu dallu mbaax te àggoo ci mbaax, ñett rek moo la ko moo tax àggoo. Képp koo xam nga ne soo bëgg nga mbaax, toog ba yàgg nga naan moo ne man maa ngi góorgóorlu de, waaye yeggagoo ba léegi, naan waaye xoolal jafe-jafe yi mu dund, xoolaatal façon bi ngay baaxe. Mu ne ñett yooyu moo lay tee yegg. Benn bi nee na mooy yàkkamti ak ñàkk a maandu ak gaaw a gis sa bopp. Mu ne soo yàkkamtee ñàkk ñi muñ, ñi mën a muñ. Mu ne soo ñàkkee maandu, soo ñàkk ñi nga xam ne nii soo maanduwul ñàkk ñi maandu. Mu ne soo gaawee gis sa bopp ñàkk ñi am fayda. Képp ku am fayda, képp ku yëg boppam mbaa nga gis sa bopp, ñi am fayda ne la fa kupp dem. Loolu olof yi di wax naan heure boo yëkkatee sa loxo ne faalewuma kenn, yëkkatil beneen bi ne kenn faalewuma itam. Mu ne bii jamono nag jamono la boo xam ne loo fi baax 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 te amoo xaalis, nga jub say bokk ñu noppi, nga ñëw nuyoo ñu maslaa, nga dee ne bëgg nañ la, ci yow lañ nekkoon, dañ laa seen noppi. Ndax yoroo li naan yoroo wéroo, maanaam ñaar yooyu moo lay dal. Ñaar yooyu nag fu mu la dalee, maanaam mënatoo am benn représentation ci biir famille bi. Suñuy mayee soxna duñ la yëgal, bu ñuy tudd duñ la yëgal, bu dara xewee ci famille bokkul. Loolu nag yaakaar naa sëñ Moussa Ka woyoon na ko ci jamono dana ñëw, alal dana fi jëne ngor ak mbokk. Léegi nag foofu la ñuy jugé. Mu ne mbooloo moo gis ñu toog daal ñuy waxtaan, nga jub leen ñu noppi, nga ñëw ñu ne diw na nga def, xamal ne ci yow lañ nekkoon, dañ laa seen noppi. Léegi nag loolu mooy Nit mën naa am alal te du am valeur. Nit mën naa am valeur te du am alal. Waaye nag alal li koy sàmm mooy jikko yu baax yi nga xam moom la war a féngoo. Ak bokk nag du alal moo koy defar, du alal moo koy yàq. Xel mu rafet moo koy defar, ak mën a jotal bokk gi, ak mën a jëlale yu ñaaw yi, ak bàyyi xel yu démb yi. Ndax bokk goo dugg di nga fa gis loo xam ne nii histoire boo xam bu ñu la ko nettalee dana tax yow ak kër baay diw wala kër yaay diw nga ne ñii dama leen di moytu ndax lii fii lañ jaar ak sama yaay wala fii lañ jaar ak sama baay. Nit daal bu àddina doxee dafay bàyyi xel yooyu, ñu bañ a xel jël suñu bët rek teg ko ci bu ñu tekkiwul tey, amuñu alal tey tey tey, maanaam existé wuñ, doonuñu kenn. Bu nit amul alal itam ñu ne ko yow famille bi doo ci benn waaye doo ci kenn, loolu itam ñu bàyyi ko xel. Ma ñëw ci benn affaire bala maa ñëw ci cax bi. Jàngale mu xorom la waaye lu am solo la. Waa ji soxna Mame Bousso dafay dox ci àll bi ba yàgg gaynde di ko dàq. Bi ko gaynde gi dàq mu xool ba fa bëtam yam gisul fu mu mën a làqatu. Mu romb garab goo xam day am lëm. Garab da daan am benn pax boo xam ne ni fa la mbëtt yeeg jaan yi di nekk wala ñu wax lëm. Mu daw mbëkk lëm mi dugg ci biir. Bi mu duggee ci biir lëm mi gaynde gi taxaw di ko xaar ci biti. Xaar ko lu yàgg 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 génnul. Gaynde gi daal dem doxe ay yitteem. Léegi nag waa ji bëgg a génn garab gi, garab gi të ko. Ndax xel wi mu duggee ci garab gi ak ñàkk sago gi mu duggee ci garab gi maytu ko mu mën a génn. Léegi nag génn nekk jafe-jafe. Benn waay romb fa bu mel ni sëñ Famanta rek, mu ne ko diw te ngaa ñëw dimbali ma génn ma. Mu xool lëm mi xool waa ji ne ko yow lii xajoo ci ba ci dugg, noo def ba dugg fii? Mu ne ko man kay moom a jaaxal. Mu ne ko yow lëm mi noo mën a fexe ba jaar ci dugg? Mu ne ko gaynde daal ma doon dàq, aw ma fu ma seeloo, ma daw dugg ci biir, waaye nag génn daal mooy sans problème. Waa ji toog di ko xool ba yàgg jaaxle, daal dem wut am ñax wërale ko garab gi, daal di ciy sotti pétrole taal garab gi. Waa ji daal di yuuxu ne ko waaye yow diw ma ne la génne ma nga may rey. Mu ne ko yow ma mënatoo génn, mën ngaa faatu foofu. Mu mbëkkaat lëm mi génn ci biti ne ko yow da nga maa bëgg a rey. Mu ne ko reyuma la, tiita la fi dugal, tiita lay génne. Su ma defal nii doo ma sa génn ci biir pax bi. Waaw, comme da ngaa tiit dugg fi, faaw nga tiitaat génn. Li fekk tiitoo rek mënoo génn. Waaw, loolu nag jàngale ba nga ciy jànge mooy nit ki bu ñu ko jàppee yóbbu ko prison, du dañ ko bëgg a torturer, dañ ko bëgg a raga yar. Yóbbuwuñ ko fa pour torturer ko, dañ ko fa yóbbu pour yar ko, wan ko ne ko doomu aadama ga mu dellusiwaat. Su tiitee bu génnee maanaam lam nekkoon mën na koo bàyyi. Waxuma nag koo xam dafa accro ci ak safaan. Li ma leen wax léegi nga xam ne nii benn partie bi ci géej la ne. Ay ca bismillah. Waaw, ah ndeysaan, xam nga ni nga yëkkatee loxo bi ni mu rafetee, yaay di làmb sa bopp. Loolu mooy gàllaaj. Gàllaaj nit da koy jëfandikoo, waaye boo demee ci géej gaal la ñuy wax. Soo dee ñu togg gi ñu ne laaj, boo ko boolee muy gàllaaj.
Laa ilaha illallah.
Moo tax mu garaaw.
Ah.
Wa sëñ am foo jëlee yi yow? Gàllaaj bu demee ci géej gi.
Gaal boo ñëwee ci biti laaja nga fa di la xaar.
Ci Yàlla.
Laaj moom togg yi mu doon dem bariwul de. Boo ko boolee muy gàllaaj nit da koy jëfandikoo.
Sëñ am day ku yaakaar ne dina ko ñar addiya mu gën koo safal. Ma ne maa ngi xalaat ay lujum, maa ngi xalaat ay lujum, man ay lujum laa doon xalaat. Wala dëgg de, bu duggee ci géej gi bu génnee ñu di ko jëfandikoo amati na solo. Sëñ am dañ ko waxtu wi dañoo xa tey nag sëñ am Ndey Njaay daa day anniversaire.
Ah.
Tey jii la bisu juddu Ndey Njaay mi ci rési bi. Sëñ am nag dañ lay bàyyi nga ñaanal ñu ko. Ndey Njaay moom dañuy bëgg nga ñaanal ñu ko. Maag idiye yépp ak képp ku fi nekk ñu ngi lay seedeel mbaaxu Ndey Njaay.
Discrimination bi ci côté jigéen ñi. Ci génne góor ñi dafa metti ci plateau bi.
Ah, gis nga nit ñu bere.
Ah, man looloo ma jaaxal, discrimination.
Bëriñu leen, bëriñu leen. Famanta bu ma dagg li may wax daf maa ñor. Waaw, soxna Idiya, li may wax ci Ndey Njaay damaa ñor. Famanta nekk bu ma daggaat.